بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله ذوي التقوى والعدة وأصحابه بدءا وعودة. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci bi yonantam alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen balu xaq, di leen ndokkeel, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal. Ñu dollu ci borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan muccub àddina ak bu àllaaxira, di ko ñaan mbax ak njëggal ak teraangay ëllëg ak muccub ëllëg ci ormay yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ormay Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii, ak bisam bi nga xam ne mooy sababu texe képp ku ko saxol nangu, mu yërmande ji suñu borom wàccee ci kaw suuf, mu yéene yërmande ñëpp, yéene mucc ñëpp, di ñaanal ñëpp, di taxawu ñëpp, di yëg ñëpp, di fàggul ñëpp. Li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool, ndax dara gënu koo war, dara gënu koy farata, dara gënu koo ñorit. Mu di waxtaane jamono aku meloom, melow jamono, melow nit ñi rek, ndax jamono ci suñu bopp, ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala, ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni: laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Bu leen ŋàññi mukk jamono, ndax jamono Yàlla, Yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom. Di am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem, xëpp ko ci ñooñ jamono ja, ci kaw xol yu bari yi ko nangu, déggal ko, ubbi ko, nekk ci aw yoonam, yërmandeem ñëw. Gannaaw inda zikri salihina tanzilu rahma, ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaan rek, yërmande Yàlla day wàcc, rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe. Waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog, jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi, ci seeni jikko, ci seeni jëf, leerug Yàlla ak yërmandeem dana wàññiku. Jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor. Boroom waxe rek ne: zahara al fasadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'd alladi amilu la'allahum yarji'una. Yàq day am jamono yoo xam ne day feeñ. Yàq googu mooy yàqule, yàqu, yàqe. Ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñu boroom tibb ci meram xëpp ko doom aadama yi ci jamono. Mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja, màgg ca jamono ja, dana la sóoru. Yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande Yàlla, waaye lu jafe mucc lay doon ndax day matale. Dara defu ko nag lu dul melow nit ñi, ndax yàqule googu di bijji yàqu, di bijji yàqe. Fa yàqule yem, fa la yàqu, fa yàqu yem, fa yàqule yem, fa la yàqu tàmbalee di wéy, ba fam yem, fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab. Doomu aadama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk, tilim, lëndëm, leer jafe, Gis dëgg jafe, jub gën koo jafe. Fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas, parce que ne ci li nit ñi jëf rek la, ndax suñu boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi, nit ñay tooñ seen bopp. Kon lu am rek ci lu dul noonu, jëfi nit ñee ko waral ak seen xol. Jamono nag gannaaw nit a koy suub ba mu ñuul, nit a war a seet boppam. Te ni muy seete boppam moo di nu lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre lislaam, nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg. Dafa tëral aw yarinam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim, di cheikhu tarbiya, di cheikhu tarqiya, di imaam ji jiite, di général bi jiite xare bi, di mufti bi nga xam ne mooy gàgganti képp ku gàgg, di leeral lépp lu lëndëm, di it ki nga xam ne mooy tarbiya nit ñi. Mooy bi suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem, lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko, lii ñu dugal ci lu ci bokkul, dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex, suñu borom yónniwaat beneen yonent. Bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw, nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñuy tuddee civilisation, lu tax dootu fàtte, ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit. Nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko, ci jàngale Yàlla ak xamle ko, jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texe ak àdduna ak alaxira. Amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Téere yi kenn mënu la xam nuñ toll, buñ ko doon peese ay junni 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 ton lay doon, ay millions yi ton, te lépp ci moom la jóge. Li xaddis rek nga xam ne ay junni junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la, booleeg alquran bi nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, jaar lawhul mahfuz, jaar ci asamaa dunya, wàcc ci moom. Bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle, aaye ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc. Doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub boo xam ne jub bu dara sikkul la, ñu am li ñu tuddee ay valeur, tubaab bi wax ay valeur. Suñu réew mii valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir lislaam, di loo xam ne moo doon sowe xeet wi, tàmbalee ci ngor. Nit bu goree, soo ko lebalee mu fay la, soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool del ko. Waxtu ngeen wéetee waxante dara, mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko, du ca bàyyi dara ca lam man. Waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu, mu taxaw ci defar ko ngir Yàlla. Kon ngor mënu la ñàkk. Naka noonu jom, doomu aadama boo amee jom, moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay. Du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko, du nangu mu gën koo ragal Yàlla, du nangu mu gën koo jub, du nangu mu gën koo xam, du nangu mu dàq koo jaamu Yàlla. Naka noonu fit, naka noonu wëllëre, ba yépp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam, jàngal ko nit ñi ba mu sax ci. Ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko, daanaka ngor moom li ci des bariwul, ñu koy sàmm ñu néew lay doon. Xam ne kon yàqu-yàqu bu foofa la tàmbalee. Koo lebal du la fay, koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja, fàtte ko. Nit ñi bëgg lu teew, bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg Yàlla, fa la ñu teg xaalis, di ko jaamu. Ki amul dara Li mu def ba ñëpp ñaawlu ko, bu ko am defee kenn du ko ñaawlu. Ki amul dara li mu ragal a wax wala li mu ragal a def, ki am ñeme na ko wax, ñeme na ko def te dara du ko ca fekk. Doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat, bu dee lu amit xamuñu ki ko doon, mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ. Xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne bu nit ki baree xaalis kenn dootu ko ragal. Xam ne bu njëkk ba mu amul ku jub buntu këram teggi wala nga waaxu, ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell, kenn dootu ko ragal. Nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom. Ñu dem ba nga xam ne li ñuy tuddee intérêt personnel, njëriñal nit ki lu teew, gënal ko ëllëg, gënal ko njëriñal doomam ëllëg, gënal ko njëriñal boppam it ëllëg. Dootu seet démb, ndax kon wëllëre dem na. Nit ki dootu, gannaaw bu dul seet démb rek, amatul wëllëre. Du seet itam ëllëg, ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba na mu waroon a xalaate dootu ko xalaate. Nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek. Amin bi du ko seet mukk, na mu amee rek. Fàtte nag ne àdduna lu gàtt la, te fiftin bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo, da nga ko lijjanti ëllëg, da nga wax na nga ko amee, da nga wax it ci lan nga ko sànq, ci loo ko def ba mu tàggoog yow. Te it boo ko amee amin wi gën a rafet it, am na lu ca war. Bu fekkee ne loo xam ne àq Yàlla war na ca, wala xaqi sa moroomum jaam, wala xaqi mbokk, da nga ko ci génne, wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp. Ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu, mooy yi rafetoon yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi. Léegi boo dee sàmm wëllëre, ñu ne la yow de ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara. Li ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaane rek di ndool. Bu ko defee it, bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci àdduna, li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna, xuus goo xam ne daf lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam, te jëru ko. Ñu gis ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi, mën leen a musal, mën leen a xàjjeel li bon, dugal leen ci lu baax, lu dul lislaam rek. Ñu dem nag ba lu ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex, am jaasi ju nekk ci seen wet, nekk ci mbaram. Bu njëkkante jaasi ji, dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji, dof bu mag bi jàpp ci mbar mi, ñu dendoo, jaasi ji bojj ko. Dof bu mag bi ne ko: "Ndegam jaasi ya mën a gaañe, rawatina mbar mi naan ko tandiix wan. Boo yëkkatee jaasi ji jëm ci yow, bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett." Mu daal di wàcc jaasi ji. Looloo sunu misaal, danoo am li gën te xamuñu ko. Ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara. Mu di li nu mag ñu baax ñi, bu ma waxee mag ñu baax ñi, seen xel dana dem ci Sëñ Tuubaa, danaa ci ñëw, danaa yàkkam fi ngeen, insha Allah. Li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi lislaam yépp. Boo seetee lislaam Sénégal rek la gën a dëgëre. Lu ko waral? Tariqa yi ak tarbiya bi ak tarqiya bi fii rek la defe, amul feneen. Ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci lislaam, jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek. Loolu waral li leen dal dal leen. Bu ñu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw lislaam, jàmm du fa am mukk. Lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime, crime organisé fa la samp taatam.
Mere nit fay ñu reyal la ko, fa la sax. Nekk ci toor, kee am dëgg, sa xaalis tax ñu àtteel la, jox la dëgg, jox ko toor, fa la fekk baax. Doomu aadama dem ba ci waroom fal xelam folli, maanaam révélation, maanaam mooy waxyu, dal di sàkk seeni système yi bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal, muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi, maanaam day nekkal ñi di leen jëriñ, di lor ñi ci des. Waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko, ndax bu fekkente ne ab àtte nit rek ci xalaatam la koy sos, waxtu wu ko neexee def ko, waxtu wu ko neexee dindi ko. Àtte lislaam nag mooy àtte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci àtte yi te du soppi ko mukk. Ki am dëgg rek la ñuy jox dëgg, ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk. Nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk ñàkk, lu mu doyadi doyadi, du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen. Loolu mën a indi jàmm ci lislaam. Ñu gis ne nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yépp ba def li dof bu ndaw bi defoon, li keneen am te li nu amee gën ko, ñu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon, ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu. Lu gis ne musiba yi dal yépp, ñàkk gi, ñàkk nawet gi, dévaluation yi ak yi ni mel yépp, yar karawaas bi suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la. Ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da allazi amilu. Gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri, ci jëfi nit ñi ak seen yéene, suñu borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf, ndax li ñu jëf kat àllaaxira la leen koy fayee lépp, waaye daf leen ciy mosal fii rek. Waxtu woo xamee ne bii jàdd nañu ba jàdd gi metti, mu fab ci seen jëf yi ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca mooy, ñu tibb ca la gën a néew teg leen ko, te tegewuñ leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp, dellu gannaaw, xam ne li ñu nekk jubul te du dëgg, te lu yàgg-yàgg daf leen di lor, ñu dellu gannaaw, dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg. Bu ko defee suñu borom teggi musiba moomu mu leen tegoon. Ndax wolof yi dañuy wax ne daqaar du wom ki ko mëccul, waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy. Ñax gu wow day lakk gu tooy, ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg, du xàmmee kenn ak kenn. Bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram, borom këri ñax yi den nag ñoom ñëpp seen këree tàkk. Kon bi Alquran ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna. Bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci parce que yéenee xam. Buñ ko xamee que nag, buñ ko xamloo ba xam ko, benn warugar rek lañ def, des na beneen, moo di wal yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim, nañu dellu si yee ñi ci des, waar leen, ubbi seen xel, jaar teg leen ci yoon wi. Buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen, bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na. Nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na, digle na, def na moom waru garam, bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp, moom du ca bokk, kooku rek ci mucc. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonniers, ñu gañe, mu diisoog magi saxaaba yi ne leen ana nu nu war a jëflante ñii. Sidna Omar ne rey rek, ndax feeg ñi ngi fi duñu am jàmm, ndax lislaam la ñu bañ te taxaw nañ ci fay ko, te feeg ñi ngi gis kuy julli duñu ko may jàmm. Sidna Abu Bakar ne ay mbokk lañu, am nañu alal, nañ leen laaj njot, lislaam dimbali kooku muy njariñ, ëllëg si biir xamuñu daañu tuubam déet. Seydina Muaz moom it ne nañ leen rey lakk leen. Bi aaya ji wàccee, Sidna Umar la jox dëgg gi, tëkku leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag bu fekkoon mbugal wàcce woon na asamaan day, ku dul Omar du ci mucc, nun ñëpp lay lakk. Ndax fekke muccul, boo fekkee te waxuloo bokk nga ca. Nettali nañu xista boo xam ne sëñ Modou Diaw Paxa moom ma ko doon nettali.
Fàttaliwu leen ko ci bi muy yóbbul Sëñ Tuuba addiya te bayoon toolam ba jaay ko, ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan woo, mu ne ko ñëwal yor le ma ndax xaalis ngir booba dafa diis, te mu ne ko daanu leen ci faggul muccuk àdduna ak àllaaxira. Te xolam dal di xalaat, wax nañ ko sax, soxlawul ñu di ci delluwaat, dégg ngeen ko ci band yi. Waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax mu dimbale la ca, wala xolam sedd ca, wala mu ànd ca, dana am ca tuyaaba ja. Képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere, boo ko mënula tere te mën caa wax nga wax, boo ci mënula tere mënuloo caa wax, na ca sa xol naqari ba Yàlla xam ne yow kat lii naqari na la. Bu keroogee mbugal moomee buy dal te ko waaje yow da nga ci mucc, waaye bu fekk defuloo yooyu kat bu ñëwee da nga ci am sa wàll ndax fekki nga ko. Ñu ne kon jamono gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel, ba nga xam ne suñu boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax. Jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñi bari nañu, seen leeru xol mooy tax suñu boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf mu laafaale ñépp. Ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal, doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqee rek. Mu ne nag bi nga xamee ne gis nañ ne lislaam ni mu tërale moo mën a tax nit ñi am jàmm ci àdduna. Am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite, ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine, gëmuñu lislaam, gëmuñu daanaka Yàlla it, gëmuñu ba nga xam ne mooy gëmuñu wi ñu bëgg. Dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci lislaam. Ñu ngi critiquer dagg loxob aji sàcc, ñu ngi critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort, ñu ngi critiquer polygamie, daal ñu critiquer li ñuy wax esclavage. Bi nga xamee ne nag ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la. Ba ñu demee ca congrès ba, ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wuute na, nañ fa jógee wuute na, ndax dañ ne leen yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko, danoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu. Nu itam loi yi ñuy tëral te muy loi yi l'islam, nu won leen résultat yi. Nun de fii bu ñu noddee julli, loo yor bu la neexee nga teg ko fi nga toll dem julli ji, boo dellu sa fi nga koy fekk, te appliqué àtte yi l'islam moo nu ko may. Yéen nag nit day nelaw ci néegam am xaalis, nit fekk ko fa rey ko, yóbbu la mu yor. Yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ, mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo. Te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari bari tooñ, crime yoo xam ne dañ koo organiser, nga xam ne lu détective yi fort fort, appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar, lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak i lëj-lëj ba du dañ mukk. Ni ma ko waxee woon sànq, fay mere nit fay ñu reyal la ko, fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko, ak def lu rëy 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 ñu woyofal ko, loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk. Bu nu seetee ni lislaam ba àdduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk, nga xam ne fii nu toll lu àdduna daan dox ci 100 at, daanaka ci menn at la ko àdduna bi dox léegi, ci ay invention ak i découverte ak i xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbali ko ak di ko lore. Loola lu tax booba ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk, mënuñu fee jëlee xiif, mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi, mënuñu fee jëlee dëng, mënuñu fee jëlee tooñ. Loolu lépp ñun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam, yooyu yëpp fay na. Kon xam ngeen ne wocc gi ngeen wocc atte yi te bëgg nu nit nu wocc ko, topp si leen ci seen atte yi, bu nu xoolee résultat yi ngeen am, duñ ko mën a nangu mukk, duñ ko mën a nangu. Waxtu woo xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun, bu boobaa nu xam ne nag seen loi yi moo gën sunu loi yi. Waaye feeg loolu amul kët, mën a guleen noo démontrer ne seen loi yi moo gën sunu loi yi.
Nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne sunu loi yi moo gën seeni loi. Ñu gis ne kon doomu aadama lu mu gën a avancé rek gën a dëng, gën a xam nu muy gën a dënge, gën a mën a tooñ, gën a xam na muy tooñe, ba mu gën a xam na muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna. Waaye nag mun la ndax Yàlla lu yàgg-yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg. Ñu ne nag kon am na yëpp yu bees la yu ñëw yuy lor mbindeef yi la. Léegi li ñu tuddee maanaam aila, maanaam famille, famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué, ndax l'islam ni mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa gi mooy baay ji. Baay bi dafa am warugar yoo xam ne dafa ko war a jàng ba xam ko, yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon. Mu fexe ba soppante am ci biir famille bi. Képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom, nga di ko aar, di ko dimbali. Nga yëg sa wajur coono yim am ci yow, xàq yim am ci yow. Bu dee yaay ji nam la ëmbe woon, nga dis gann mu dëkke ko ay weer ba ngay gane àdduna, mu sonn ci lool, xaw a dee, coono bi jeexul, mu dëkk ci di la boot, nga di ko def sobe, boo tawatee dootu nelaw, lu mu am attan na ko xañ boppam, yéene la ko. Xàq jooju diine lay xamal ni mu toll, nga xam ne kon bokk na ci ngor, bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko, teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp. Léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee, ni ñuy dimbalantee, ni ñuy yërmanantee, kenn ku ci nekk li nga ameel sa moroom ci xaq nga jàpp ko, nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër, nga xam ne dara mënu leen a teqale. Famille bi ci boppam, beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la, boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat, nga xam ne quartier bi yëpp dañuy dal di nekk mel ne benn jëmm, yéeneente jàmm, kenn ku ci nekk di fexeel sa moroom jàmm, di ko wutal lu baax, boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca, attan koo dimbali ba lor sa bopp. Quartier boobu ci boppam, quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat, dëkk bi ba réew mi mat, nga xam ne réew mépp dañuy dal di nekk benn, kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme, ni nga war a taxawee ci mbiram. Ñu dem ba famille ci boppam, famille bi tas, nga xam ne soppante dootu ci amati, kilifteef dootu ci amati, dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroomam ëllëg. Xale bi boo amee 18 at moo moom boppam, mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam matagul, ndax loi yi ñu tëral sax boo bokk na ci nit ku amul 30 at yoon di ko yërëm, kon xam nañ ne xelam matagul. Léegi nag waxuma 30 at waaye 18 at xale bi moom boppam ba lu ko soob def, bu duggee ci lu koy lor, bu ciy dugg du ko xam, kenn sañu ko ne bu ci dugg. Waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ, ndax ëllëg si biir lii la ciy dal. Moo moom boppam, mel na ko neex, bu jógee ana la na koy yar, ndey du ko yar, baay du ko yar, xarit du ko yar, mbokk du ko yar, ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi. Buñ ko yaree gannaaw moom xelam matagul, li neex bakkanam rek moom lay dal di topp, ndax loolu mooy gën a yomb fi moom, mooy neex ci moom. Bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy.